Kodou Mara mela fana suk ne jofa mbambe cogoy ka ngoxa mandude.
Ah, mbokki amateur yi lamb yi, yéen ñi nga xam ne nag da ngeen di dund lamb, rawatina nag lamb bi àndul ak dóor, ñu ne ñu naan ko lambi simple, jàpp leen date bi ma leen di wax, le 3 juillet lay doon. Loolu lan la? Lamb lay doon. Fu muy amee? Stade Iba Mar Diop. Ñan ñoo koy amal? Groupe Les Arènes. Lu ñuy def? 3 millions la ñu jël tegal ko mbër yi, ndax nag li ñu bëgg mooy dañoo bëgg mbër yi nag, comme Tabaski nga ñëw na, ñu ne nañ leen tegal 3 millions. Bu ko defee nag, mbër mu nekk am loo waaja ji soo gañee la nga xam ne moo di mise boobu. Stade Iba Mar Diop lay amee, le 3 juillet lay am. Parrain ba kan lay doon? Ñu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, moom lañ fas yéene nag parrainé bés boobu. Kon nag gars yi, waaj leen. Dugg ba nag moom yomb na lool, ndax foo toog 400 ngay fay, bu dee loos ba 5000 francs kese ngay joxe. Animation ba kan lay doon? Ñu ne ki nga xam ne nii nag moom mooy le gaucher masik, ñu naan ko Maodo Faye mi nga xam ne mooy doomi Gay Njaay, ak kan? Nday Fatou Adama Jali, doomu Kaolack ndàngaan. Mel ni kon daal foofu dana yëngu te itam nag dana neex lool. Kon gars yi, bu leen ko jaawale te bu ko kenn fàtte. Kon nag yaakaar naa ne way woowu ngeen di dégg, ku ko dégg sa xel ci làmb kese la mën a dem. Le 3 juillet lay doon, stade Iba Mar Diop lay amee, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Kon gars yi, dina neex, dina yëngu, le 3 du mën a yomb ak Les Arènes, lamb kese nga yëngu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, suñ mbokku internet ñuy suivre ci Les Arènes TV, ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen siyaar. Comme ni ngeen ko xamee nag, fan yi passé yëpp yéen a ngi dégg drapeau Modou Lo, le roi des arènes. Groupe Les Arènes def ko. Li tax ñu def ko nag, wax nañ ko, maanaam gis-gis bi mooy làmb, mbër yi defe naa ne war nañ leen di delloo njukkal ci lu mu mën a doon. Groupe de presse boo xam ne nag bi mu commencé yàgg na yàggul, bi ñu ñëwee nag seen xalaat li ci nekk mooy bëgg nañ tamit di jox nit ñi ay information, ay xibaaru làmb, waaye tamit duñ ci yem, bëgg nañ tamit di tëgg ay làmb. Ñu commencé ko nag ci làmbi mbappat. Biñ ko ci commencé nag, defe naa ne tey olof ne na tàggee boo gis am na jàppal diw. Première fois nag bi ñu njëkkee génn, sorte bi njëkk a def, ñu xalaat kan? Le roi des arènes. Boo ko joxee drapeau nag, defe naa jox nga ko mbër yi nekk Sénégal yëpp, def nga ko waa, jox nga ko waa maanaam képp kuy dund làmb. Waaye bu ñu jógee ci moom tamit, xëy na dinañ continuer ak yeneen i mbër, te loolu sax lay demee bu soobee Yàlla. Tey nag mu dalal ñu fii nga xam ne nii moo di ci màkkaanam wala màkkaanu kilifaam. Kilifaam toog ni Père Biram, Modou toog ni le roi des arènes. Balaa may sori, Père dinaa ko jox mu nuyoo. Maa ngi ànd ak nag Mamadou Jong. Jong ngeen xam ko bu baax a baax, lit simple bi defe naa ne comme tey Ibou Ndiaye ñoo ko bàyyi suñu papa ak suñu papa Ipo Ngar ni ñu nekkee arène nationale di ko yëngal ak stade Iba Mar, moom tamit boo demee Adrien da nga ko fay fekk, boo demee Iba Mar da nga ko fay fekk. Fekk naa ko Loul Sessène, fekk naa ko fu ne, muy wax lu ama am solo ci séréer, di koo xam ne nii ku am solo la. Père Birame, maa ngi lay nuyu di lay ziar.
Waaw, maa ngi lay fay Babacar, di leen remercier bu baax. Ibou Abou Ndour, maa ngi lay remercier bu baax et vraiment di kontaan ci li nga def, geste bi nga def, ndax def nga li nga war a def, parce que tey bu fekkee da ngay commencer par roi des arènes, yaakaar naa ne ba nga ma oowee, li ma la xamal mooy honneur bu mag la, parce que comme moom mooy roi des arènes, nga nekk, comment dire, journal boo xam ne bii Les Arènes la tudd di tëgg làmb, yaakaar naa ne boo ko joxee kii bi, def nga li nga war a def. Boo ko joxoon, def nga li nga boo ko joxul aussi, moom nga ko waroon a jox. Donc moo tax bi nga ma oowee, moom yëgu ko sax, ba nga ma oowee laa ne la loolu moom vraiment honneur bu mag la. Loolu man du ma ko bañ, dama koy nangu. Donc mu doon loo xam ne li vraiment lu ñu neex la. Vraiment ñu leen di ñaanal nag vraiment li nga xam ne li moom ngeen jublu, vraiment ngeen am ci lu raw seen jort. Loolu daal moom laa ci doon ubbee, vraiment di leen remercier bu baax a baax a baax.
Macha Allah, am na solo. Kooku mooy Père Birame. Loolu man nit ku ne da ngay am kilifa, kilifa daa baax. Defe naa ba ab waxee man ba mu waxee tamit ne wax naa ak Père Birame, xam naa bu la Père Birame joxee ndigal rek mooy ça veut dire que mbir moom day sotti. Léegi nag remise de drapeau bi moo ñu indi fii, waaye balaa may ñëw ci le roi des arènes rek, damay bàyyi jong jong nafio.
A maxey meen a paax, Babacar.
Mbaling jire.
Xa jam soom a jegu kay. Waaw, ginnaaw bu ma leen nuyoo nag.
Waaw, aca ma bàyyi la.
Waaw, ginnaaw bu ma leen nuyoo, nuyu Père Birame Ñing, maa ngi nuyu le champion roi des arènes Modou Lo. Maa ngi nuyu ñi ma àndal nag, ndax damay nuyu Les Arènes tout, jiital ci Abou Ndour.
Bien sûr.
Maa ngi nuyu ñëpp, Babacar. Ah, di rafetlu nag lii nga xam ne bés la, bés boo xam ne Babacar, yaakaar na ne bés yi am yëpp, bés bi moom ma ci daqal. Ndax lu ma li tax mu daqal ma mooy Père Birame Ñing, Birame Ñing mi mu doon kilifa ci Modou Lo, waaye suñu kilifa la ci axlu làmb, ndax lu mu def ci làmb daa rëy. Jàppale na mbër, waaye jàppale nañu làmb.
Ndax tudde nañ ko façon drapeau bu ne mu ñëw jàpp ci. Kooku kenn amul fayam. Bañ ca jógee nag, ma gërëm ko bu baax, ndax boo nee Modou Lo rek nga ne Père Birame Gningue, waaye le roi des arènes, ñun ñu ngi koy gërëm bu baax moom itam. Ndax nag bu Modou Lo doonee roi des arènes, diggante Parcelles ak Grand Yoff, yaakaar nañ ne fête boobu, fête bi amoon jour boobu dootul am. J'espère que jour boobu ñëpp a bég, ndax lu ñu doon séntu, bëggoon ko lool ay ati at, mu dal suñu kaw te mu doon bànneex. Vraiment Modou Lo indi ñu ko, kon ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Waaye nag Babacar, danga may may tuuti rek ma sànni si Waaw, mënu see ñàkk.
Du mën a ñàkk kay. Waaw, demal ci séeréer si.
Njoko njal a paax o fogole seereer.
Waaw, woo leen pour dimanche.
Iyo, i njego drapeau maak koy, drapeau Modou Lo. Modou Lo oxu leyuna nak o lay o seereer, Birame Gningue oxu leyuna a o leye koy lebu o, ndaa o lebu yit o pog no seereer o, ndax o lebu fo seereer den mbog yaay fo faap. I ngoya askan ne seereer ne fop, i ngaƴe leŋ. Les Arènes na xooyta, a xooyta stadium Iba Mar Diop, a tegan prix ke koy 3 millions. Yakarame 3 millions koy presque Tabaski matiid kam fooge mbir nu andoona yee ko xumwa a laat xano gar a koom njom na. I nqeɗa koy o fog ole seereer de ngar fop a maadiid bes fene. Bes fene a ref bes Les Arènes. Les Arènes o leyangaan no njom koy o fagit njom, ndax ku refna no njom rek oxey no Les Arènes. Abou Ndour, Babacar, yaakaaraame ak suñu caméraman yi, fu ñu dul dem ci lamb amut. Kon mbokk yi, maa ngi woo ñëpp ci bés boobu nga xam ne mooy le 3, stadium Iba Mar Diop. Bu ko defee nag, ma gën a ñaax séeréer yi, dama bëgg cosaan feeñ foofu, bëgg nag ñu dalal Modou Lo, teeru ko, jox ko wàcce waayam, mu yegg si ak jàmm. Kon o fogole seereer, maxey leya nuun ne Modou Lo daal teeru ne o maada teeroortel, teeru ne roi des arènes a teeroortel, nu ndalnin stadium Iba Mar Diop, ndax a fi'ana in ka andoona yee vraiment i sentuxoogaan, Roog a ɓisiidin te ref roi des arènes. I njookna njal a paax. Merci beaucoup, njoko njal, yaasam Roog a fi jam bo bes fa.
Machallah, kookoy Mamadou Diong. Léegi xaaral ma dem ci Abu moom tamit, parce que comme moom la Yàlla dogal mu nekk ci ñu ànd ak moom ci groupe bi, maanaam ci liggéey bi tamit, xam nga. Ah, defe naa ne Abu, waaw, toogal. Abu, toogal. Waaw, defe naa dafay baax tamit. Abu, dama lay nuyu, ziar la yow tamit.
Waaw, ñu ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, sëñ Babacar. Li ñuy njëkk a wax mooy alhamdulilahi rabbil alamin, parce que tamit lii moom mébét la woon boo xam ne xaw naa yàgg. Xam naa Yàlla nga koy soog a dogal. Ñun nag, comme ni nga ko waxee, ñu groupe la boo xam ne Les Arènes la ñu tuddee sunu bopp. Mu nekk groupe boo xam ne am na journal bu fi juddu woon. Ku ne gisoon na ko, waaye bu ñu demee, àddina buy dox, da ngay dox ànd ak moom. Ñu demee ba gis ne journal bi Les Arènes, xëy na li ñu bëgg a def ak fi ñu bëgg a yegg, journal bi en tant que tel ak
technologie bi.
Technologie léegi fi mu yegg. Mën na am léegi ñu xaw a changer doxalin. Noonu la ñu changer, am un site, Les Arènes TV, nga xam ne muy Sénégal, muy Afrique, muy monde bi yëpp, nit ñaa ngi koy suivre, ñu ngi am ay retour. Waaye mu am tam une chaîne YouTube ba nga xam ne lu ci ëpp kii di Babacar moom moo yore micro bi di doxal. Ñu nekk nag groupe boo xam ne yemuñu rek si tëgg làmb, yemuñu rek si ay joxe information. Dëgg la, loolu mooy la base, waaye dañoo fas yéene def yeneen activité. Bokk na ci tëgg làmb, mooy li xew tey. Biñ nee tëgg làmb it, bëgg nañu un jour ñu tëgg Modou Lo Balla Gaye wala Modou Lo Eumeu Sène wala leneen, roi des arènes en tout cas. Loolu mooy suñu mébét. Waaye nag wëññi boo gis dafay commencer ci benn. Moo tax ñu ne nañu ko démarrer par un gala de lutte sans frappe. Gala de lutte sans frappe, teg ci 3 millions, yóbbu ko Iba Mar Diop. Ñu war a am un parrain. Ñu ne ñun ñu ngi tuddee suñu bopp Les Arènes. Kon nag mënuñu, ndax dañoo bëgg waa arène yëpp gis seen bopp ci Ci lii, ndax da ngay jël mbër bàyyi manager rek yooyu, ndax da ngay jël manager bàyyi les coachs, ndax da ngay jël coach bàyyi amateur, ndax da ngay jël amateur bàyyi keneen, bàyyi keneen, bàyyi keneen.
li ñuy def.
Ñu ne am na koo xam ne moom la Yàlla dogal muy le roi des arènes, muy Modou Lo. Ñu jàpp ne buñ ko joxee rek teranga bi, honneur bi, mel na ni jox nañ ko waa axlu làmb yëpp. Roi des arènes nag bu ñëwee di parrainer un groupe buy soog a juddu, waaye nag am ambition nekk roi ci li nga xam ne mu ngi koy def. Yaakaar naa ne ñaari roi la yoo xam ne ñu ngi ci war a daje. Donc ñu si gërëm bu baax nag Père Birame, ni mu ko waxee. Bi ñuy woo, bi ñu koy kii, moom mii lañ njëkk a woo. Moom moo nañu, il n'a même pas hésité. Sincèrement, dañ ko mu ne ñu ah kay, jox leen ko, da koy jël. Boobu sax moom Modou Lo yëgu ko. Loolu nag li muy wane mooy am kilifteef.
Loolu tam ñu ngi koy sante Père Birame, waaye ñu ngi ciy gërëm ki nga xam ne moom mooy Modou Lo, mu sunu wëllëre, di sunu lépp. Ñu nekk di liggéey ak moom boobu di déggagul daali ba tey Yàlla def mu nekk roi des arènes. Moom tam ñu ngi koy gërëm, di gërëm Père Birame si nangu bi ñu nangul. Ah, di ñaan Yàlla, Yàlla yóbbu ñu ci bés bi ak jàmm. Mu nekk bis boo xam ne bu ñuy woññi gala yi, journée yi dàq ci saison bi, dañuy ñaan Yàlla sunu journée bi mën see bokk. Te nag am nañ yaqin ne war na see mën a bokk, parce que ñu ne Modou Lo moom mooy parrain les arènes, ñoom ñooy tëgg, ñoom Abou Ndour, ñoom Babacar, ñëpp ne si, ñëpp nekk sunu ginnaaw. Ak li nga xam ne ñu ngi koy gis depuis lors, képp kuy mbër Sénégal presque yaa ngi def ay vidéo. Ñenn ñi sax ñun waxuñu leen ñu def, ñoom ñu gis ñi ñu def vidéo, ñu ne ñoom tam dañuy bokk, parce que li arène commencé liggéey. Loolu nag ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Ah, di ñaan Yàlla yegg ci bés bi ak jàmm, incha Allah, dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilah. Lépp luñ ciy séntu nag, Yàlla nañ ko am. Séntu bi nag du rek sax xaalis. Dëgg la, kuy tëgg peut-être am nga, mais loolu li gën a am solo mooy nañ ko def mu jaar yoon, am culture, am tëgg, am woy, am ambiance, waa axlu làmb ñu ñëw wuyu si. Loolu daal la ñuy ñaan, sëñ Babacar, waaw.
Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla dogal. Comme ni ma waxoon ci suba rek, réussite bi moo naam mooy maanaam ñu dugg ci ak jàmm, mu jeex ak jàmm rek, ñëpp ñibbi si jàmm. Waaw, defe naa nag roi des arènes moom bu waree ñëw stade Iba Mar Diop, amateuru simple yi namm nañ la de. Modou, teel micro bi.
Waaw, salaamaaleykum.
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, di la delloo ziar. Di nuyu les arènes ñëpp. Ah. Di am contentement tey ñu teew fii fas yéene waxtaane waajtaayu le 3 bi, incha Allah. Muy drapeau bi.
Ba le 3 bi, defe naa ne comme ni ñu ko waxee, Abu bi mu wootee sa kilifa la daj, muy Père Biram. Ba mu ko wooyee, Père Biram dana ko loolu bul insisté, moom moo jëkk a nangu. Mu mel ni kon diggante Modou ak Père Biram daal, lu Père Biram ne waaw rek, loola moom Modou amatu ci sax kàddu gu muy def wala gu muy dindi.
Waaw, diggante papa ak doom la, parce que kenn du joxe bopp rocc ci làmmiñ. De ku wax Modou wax Père Biram, ku wax Père Biram wax Modou. Depuis suma début maag moom la. Mu ci jàpp, di ci jàpp ba tey. Ba tax na lu mu ne waaw rek, incha Allah waaw lay doon bu soobee Yàlla.
Drapeau ñu dëpp ñu duppee la ko tey ci làmb, muy première fois ñu defal la ko wala groupe de presse def ko les arènes, nga nekk roi des arènes, loolu lu mu def ci yow tamit?
Waaw, du ci am contentement bu baax a baax a baax. Abou Ndour moo ngi wax lu mel noonu sànq, que ñu ñëw bokk liggéey bi. Xam nga boobu ba léegi dañuy jàppalante. Moom ci lu mu nekk, maak moom, wax dëgg Yàlla réeroowuñ ci lu bari. Ba journal bi ñuy njëkk kii di les arènes, bañ koy lancé, bokk naa ci ñu njëkk def vidéo. Comme ni mu ko waxee rek, mbër yëpp def vidéo. Tey bu ngeen demee ba def taxawal site net bu mag, incha Allah, muy les arènes TV, ñu ni dañ leen di accompagner. Di wax ñëwoon rek tey pour dundee làmb, mais yéen a ngi koy dundal. Parce que tey bu ngeen tourné ñëw di tëgg làmb, loolu dundal làmb la. Parce que yéen a ngi jël seen wërsëg, seen ñax di ko delloo ci làmb. Mbëri ku ci nekk mën ci jël sa sens. Ba tax na loolu lu rafet la, dañ koy rafetlu, di ñaan Yàlla incha Allah ba site bi nekk télé bu mag a mag a mag a mag. Yéene bu mu am ci làmb ji, ci askan bi yëpp, Yàlla yombal ko incha Allah ba mu yegg fu kawee seen jortu. Vraiment daal amul lu di ko rafetlu, di ci kontaan trop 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 trop.
Parce que amateuru frappe yi rek gis nañ la nga ñëw ci affaire frappe, donte sa rakk moo doon bëre nga gunge ko, mais tey ñu duppee la drapeau waa lutte simple, namm nañ la te ñu ngi lay xaar dimanche tamit Iba Mar, incha Allahu rabbi.
Waaw, lutte simple ak lutte frappe benn la, parce que ñun ñëpp ci lutte simple la ñu commencé, ay Iba Mar foofu, ay Ndefleng, lu ne bari nañ fa quoi. Ba tax na bu ñu nee lutte frappe, lutte simple moo ko jur. Parce que fa la gars yi di meññee ko di dem Ci, waaw, ci làmb ji.
ñëw fële.
Ba tax na daal xam nga di ci woo soppe yi, am di jàmm yi ak amateur yëpp, di leen wax incha Allah nañu ñëw dooleel les arènes ci drapeau Modou Lo, ñëpp ñëw ñu soutenir leen ba incha Allah affaire bi am réussite totale bu soobee Yàlla.
Modou nu muy ñëwee?
Waaw, incha Allah comme nañ ñu ñëwee làmb rek, incha Allah bu soobee Yàlla. Incha Allah.
Ah, parce que gars yi day bëgg nañ nga ñëw ñëwin bu kii de. Parce que yow xam nga lutte simple moom dem nga am ci sax way, yaakaar naa ne dem nga ba am ci benn way. Modou Lo xarañ loo. Ah, ñu nuyu suñu jigéen Mbayang Loum, donte du ko way waaye génne na la way bu doy waar. Ndey Fatou moo koy way ak Maodo Faye di ko tëgg.
Macha Allah.
Mais lépp benn la rek.
Waaye dëgg la, Sorgek def ci la, di leen nuyu ñoom it bu baax a baax quoi. Sorgek def ci la daal. Di wax incha Allah dinañ ko waaj comme ni ñuy waajee ñëw rek, incha Allah def ko lu rëy comme jour spécial la pour ñun. Incha Allah jéem fa def lu spécial rek bu soobee Yàlla daal.
Incha Allah. Sa invité kan la yow? Boo doon tànn invité tey, kan ngay tànn?
Ah non, Père Birame moo yor affaire yi. Moom mooy invité.
Man nag xamul lu ma bëgg, ah, man damaa bëgg nga invité sa adversaire man.
Waaw non, mbër yëpp, parce que les arènes Kon mi wax bisu làmb la tey ñu tuddee ko roi des arènes.
sa invité d'honneur. Waaw.
Tey bisu làmb yëpp la. Xam li ñuy wax mbër yi, làmb moo ñuy boole, benn tàkkusaan bu jeexee jeex na, mais ñun ñëpp ay doomu ndey lañ.
Dëgg la.
Xam nga, te lii développement li bi nga xam ne ca làmb la jëm. Comme tey ku nekk bisam la ko war a def. Ñëpp ñu ñëw, xam nga, neexal affaire yi, ku ne def sa participation, après affaire yi jëm kanam.
Bu jeexee jeex na daal.
Bu soobee Yàlla.
Aha, léegi Modou, may la ko fa, mais am na loo xam balaa may jóg dinaa la ko laaj, balaa ñu def remise dinaa la ko laaj. Tey ci làmb en général, ne gisee fan yi làmb ji dafa mel dafa commencé rajeunir, maanaam di beesaat ci promoteur, di beesaat ci ay mbër, parce que gis nañ ay xale fan yi ñooy feesal arène nationale, ay yeneen promoteur di organiser organisation parfaite. Loolu ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mais sant Yàlla la, ñun ñi nekk ci làmb, wax dëgg Yàlla, suñu sañoon di xëy chaque fois di gis làmb di gën a jëm kanam. Des fois nag mu xaw a sooxe, mais instant yi alhamdulilah, comme ni nga ko waxee rek, ñoo ngi ciy gisaat benn jug bi nga xam ne ku nekk yaa ngi gën a dundal sa yaakaar. Xam nga, di njortu ni incha Allah fu làmb tegu woon ay année 2000, 2006 ci claf yëpp, làmb dina ñëwaat ba jël place am wala mu raw noonu, xam nga. Parce que comme li nga wax, am na ay promoteur yu bees yu ñëwaat, xam nga.
Bien sûr, waaw.
Ku ci mel ne Jàmbaar Production rek ak yeneen ak yeneen, comme ki tëgg làmb keroog dafa
ñoom Petit ak kii ak LP Events.
Waaw, di leen encouragé daal, xam nga, di wax Yàlla woyofal yéen gi ba ñoom it yéen a gën ci am rek, incha Allah Yàlla yombal ko ba ñëpp gis ci seen bopp, incha Allah.
Parce que y a beaucoup de jeunes promoteurs, mais ba duñ fi jógee tamit te laajuñu la, laajaat sax lay doonaat, ndax waxaat lu bari mais leeral ay wax la. Fan yi coow li bëriwaat na, keroog bi ma la jëlee fële ci géej gi nga wax sa diggante ak Ama, coow li bëriwaat na fi mu nekk nii, Ama defaat na sorti, mu mel ni Ipo Ngari kere moom ne na seen combat du am. Man nag li fi mu teg loolu laa xamut.
Waaw, Yàlla baax na. Tey Babacar, remise drapeau bu ñu fi indi.
Ñu wax ci
lekk loolu, xam nga, waaw, parce que am na wax joo xam ne moom boo ko waxee moom avancé ne ci leneen quoi. Yàlla baax na, ñaan rek Yàlla bañu tal ak fekke, mais ñun moom comme lekk nañ avance, incha Allah ñoo ngi séntu pour promoteur bi jàppat date ñu bëri, incha Allah.
Léegi yéen a ngi déggante?
Waay, ñu ngi déggante, incha Allah.
Kon Modou daal defe naa ne noonu lay demee, mais xanaa sa grand itam di nga leen invité ci bés bi de, ñoom Yaxya Diop, ñoom Mohamed Ndao Tyson.
Di ci invité mbër yëpp, comme ni nga ko waxee rek, Yaxya suñu grand.
Yaxya, waaw, Yaxya defe naa sa kilifa la.
Mel ne Tyson, mbër yu mag yëpp, ay ku ci mel ne Baboy, mbër yëpp, ah. Parce que les arènes moom jeexal na wax quoi.
Lamb la quoi.
Waaw, ci lamb la. Lamb moom ku wax mbër rek, waaye wax lamb daal. Ba tax na di ci invité ñëpp, ah, mbër yëpp. Muy fu waay mën a dëkkee, Pikine, Guédiawaye, Fass, fépp fu mbër mën a dëkkee, maa ngi lay invité ñu ñëw, incha Allah, neexal bis bu soobee Yàlla.
Lutte simple foofu laay tëjee ak yow, parce que lutte simple ci la ñuy wax ba tey. Dama gis ne que lutte avec frappe bi, lutte simple bi daa mel ni mu ngi koy commencé, parce que ñoom Franc ñu ngi jël seen place, ay Serigne Ndiaye numéro 2, ah, ay Doudou Sané, xale yaa ngi foncé di ñëw ci lutte avec frappe bi, te bu ñu ñëwee daan leen dafay xaw a jafe, ay Tony Junior. Loolu tamit ban jàngat nga ciy def, lu leen may loolu ñoom?
Ah, mais lu leen ko may mooy compétir rek, ah, parce que ñun ñëpp, comme ni ma la wax rek, foofu la ñu jógee ci lamb simple ñëw. Ma ni ko foofu mooy mbapat, mooy école bi.
Mooy école.
Fa ngay ramper ba ñëw, boo ñëwee fee day fekk nag mokku nga quoi. Moo tax boo jógee fële, boo ñëwee pour nga am résultat day yomb. Te dafay feeñ chaque fois, chaque fois ñu gën a ràññeeku ci fële. Bu ñu ñëwee fii ñoom ñooy résultat quoi. Moo tax di waxaat, xam nga, mbër yu ndaw yi rek ñu dem ci lamb ji simple, xam nga, compétir yi. Xam nga, soo ñu ñëwee mën a fekk ñu mokk bu baax a baax daal, incha Allah.
Parce que yéen jamono yi ngeen di bëre boobu sax xaalis bëri wu kon nii par rapport ak léegi ñii.
Waaw waay.
Dañoo toog ak ay millions yu bëri, ay 5 millions, ay 3 millions, ay oto, ay nag. Ngay dégg ñu koy teg, te yéen amu ngeen woon loolu.
C'est vrai.
Kon defe naa li leer que ñoom ñuy dem foofu, ah.
Waaye dëgg la, da ci am solo moom.
Di gën di compétir.
Pour tàggatu bu baax sax, pour tàggatu bu baax.
Sa fans yi, loo leen di wax dimanche, fa xarañ famille, waa Tmax daan naa dégg nga di leen tudd ay jamono.
C'est vendredi, n'est-ce pas? Le 3, le vendredi là.
Le 3 dimanche. Non, loo leen di wax dimanche mooy le 3 juillet. Sa bésu drapeau.
Di ci woo ñëpp rek, ah, xam
sa soppe yooyu, sa supporters yi.
Waaw, di ci woo ñëpp, di leen wax, xam nga, seen bisu mbër la, xam nga, bisu lamb la. Les arènes. Di dundal lamb, di leen jox information yi wér te wóor. Ñoom ñoo tëgg bis bu rëy, tuddee ko seen champion. Di ci woo ñëpp, muy supporters yi, xarit ak am di jàmm yi, ak amateuru lamb yëpp. Ñu ngi leen di woo, incha Allah, le 3 ñu ñëw neexal stade, soutenir les arènes, incha Allah, ba yéene yi ci am yëpp Yàlla mottali ko, incha Allah.
Amin, Yàlla na ko Yàlla def. Kon léegi dañuy jublu ci remise drapeau bi, Abu. Yaakaar naa ne loolu moo ci des. Aja duggal. Voilà.
Xarañ loo. Babacar, mën nga ñëw taxaw nii.
Ah, ma ñëw. Ah, man dama gàtt de, waaye Moodu sutewuma lu bari de.
Boo ko yëgalee lu feeñ, ah.
Kan yow sutewuma lu bari, Moodu, sérieux.
Ah, macha Allah.
Waa ndeysaan, mu mel ni kon.
Mooy ci suuf la wax, mu ngi feeñ est-ce que? Voilà, loolu moo tax quoi, foog nga pousse table. Voilà. Kon nag gis ngeen ko, nii la demee. Le 3 lay doon, stadium Iba Mar Diop, 3 millions lay doon, drapeau Modou Lo, le roi des arènes, comme ni ngeen ko xamee. Kon nag bu ko kenn raté, képp koo xam ne da ngay dund làmb daal, incha Allahu rabbi ñu ngi la fay woo, bàyyiwuñu kenn. Waya Ndey Fatou Adama Jali Ngom la, di doomu Saalum, di doomu Kaolack. Tëgg ba ka cay nekk moom mooy Maodo Faye, di doomu Gay Ndiaye moom tamit. Te ku ne Gay Ndiaye, diggante Sine ak Saalum moom benn la, mooy région de Fatick ak région de Kaolack. Ah jong, defe naa noonu la de. Ah, Sine Saalum. Kon noonu la demee. Kon dañuy joxante dig daje rek dimanche incha Allahu rabbi. Groupe Les Arènes la ak Modou Lo, roi des arènes, waaye ak waa làmb yëpp, ba dimanche incha Allahu rabbi.
Maaga dimanche le 3, o fog ole seereer, in way nqooya nuun fop, ba leŋ a tarder. Oxu yéexna koy jegkiro a place. Yakhya Diop xana teew a yoon fo o ndeɓum. Yaakaaraam ee pir ke fop xay yooniid fa Modou Lo. Tyson xana gar a yooniid fo o ndeɓum. I nqaƴee leŋ, pir ke fop xana ngar a teew ma. Oxu yéexna rek jegkiro a place a koom, ndax koy a koom o na refka ndewenal ne andoona yee ka i cooxtikan a koom rek, te ref ndewenal mbelu ne i cooxtika a koom stadium Iba Mar Diop. Les arènes nu miña mbi'aa pel, ndaa bes fene bes fa maak o, bes fa nand neeke yooɓkatee de.
Am na solo.
Aca kon 3, dimanche le 3 rek.
Waaw.
I nqetiid maaga.
Inchallah.
Njoko njal, njoko njal.
Billet yi?
Waaw, ticket yi.
Yombalal gars yi.
Waaw.
5000 la bu loge waaye.
Aca.
Feneen foo mën a toog muy 2000.
Bo ndiik rek.
Kon loolu yomb na.
Waaw.
Bi maanaam loge ba mooy 5000 francs, feneen fu waay toog 400 ngay fay.
Waaw.
Comme ni ko jong waxee.
Kon a tokala rek.
Mu ko jël moom.
Waaw.
Am xari tabaski de.
Mi layongo ten, a tokala refka koy 400.
Waaw.
Loge fa 5000, 1000, a kayit 1000 rek o ref moof jakarlo fa Modou Lo. In way nqooya nuun maaga a koom de. Ndeye Fatou refka ma kay fo Maodo Faye. Kene guutuna daal o naqanel o ten. Oxu dakaxama o layaam ee mos bo a koom le 3 inchallah.
Jaajëf.
Njoko njal.
Jaajëf.